Marke gumayo gola talbe ñuke.
Nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey si lañ déplacé waa ñëw ba fii ci Parcelle, plus précisément ñoo ngi Fitness Park. Waaw, Fitness Club Park fa lañ nekk. Ñëw seeti un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, ki ma ñëw seeti tey mu ngi yoo ci turu doomu Parcelle, le fils de Parcelle, 100% Parcelle. Parcelle la juddoo, Parcelle la yaroo, Parcelle la màggee, maanaam léppam Parcelle la, un pur produit des Parcelles Assainies. Moom la ñëw seeti tey, fas yéene séq ak moom waxtaan. Di leen wax si sama gars yi, ki ma ñëw seeti xale bu ndaw la, waaye dafa gëm boppam, dafa mën li muy def, dafa bokk ci làmb, jóge ci suuf di dajji jëm ca kaw. Bokk nañ ci li waral tey ñu déplacé wu fas yéene séq ak moom waxtaan. Sama gars yi, xammee leen ko, ràññee leen ko. Comme je viens de vous le dire, mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag, doomu Parcelle, écurie Rock Énergie, mooy sama invité tey. Mbër mi, maa lay ziar.
Delloo ziar, Seydina.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Aha, kon mbokk yi, dama naan ki ngeen di seetaan moom mooy doomu Parcelle bu écurie Rock Énergie. Rakk ji, avant tout, lan ngay nuyoo dèjà ñi lay seetaan?
Waaw, maa ngi naan salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa salle bi, waa Fitness Park. Waaw, di jiital si nuyoo bi sama coach Jili. Waaw, maa ngi koy.
Jili, il est très méchant.
Moom mooy teg ay coono yu métti mais.
Coono yu métti, waa ji amul yërmande de.
Waaw, non, noonu la, lu métti la ñuy wër. Moo tax maa ngi gërëm waa salle bi yëpp. Waaw, di ko dalee cat ba cat. Waaw, di jiital nuyoo bi daal coach Jili, maa ngi koy jiital nuyoo bi, di nuyu sama jigéen ñi fi nekk, ku si mel ni Aïcha, Amina, Zeyna, xam nga salle bi yëpp, waa salle bi yëpp maa leen nuyu bu baax, di leen gërëm, waaw.
Loolu ngay nuyoo.
Waaw, maa leen nuyu bu baax nag, fii sama fief la. Waaw, fii nii dëkk bii nii man maay borom. Waaw, mais waaw, moo tax maa ngi leen di bëggee bu baax a baax si liñ ibbi salle bi fii nii, ndax dañuy dimbali ndaw yi, dañuy dimbali tamit jeunesse bi. Waaw, borom salle bi maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, ndax li mu def ni lu rafet la. Mënoon na yor xaalisam dugal ko si leneen, mais da ko ibbi si dëkkam, ibbi ko si goxam. Kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax.
Rafetlu naa ko bu baax a baax.
Du ma la laaj kan mooy doomu Parcelle.
Waaw.
Parcelle moom, bu ñu ne doomu Parcelle, ça veut dire ce que ça veut dire.
Ah, doomu Parcelle benn boy la rek bu juddoo Parcelle, yaroo Parcelle, waaw.
Boo xam ne léppam Parcelle la.
Léppam Parcelle la.
Pur produit des Parcelles Assainies.
Aw ma lenn lu Parcelle, waaw, maa leen.
Mbër mi, benn instant nga nekk ci làmb di bëri, ah, mais kan moo la inspiré, kan moo la dugal ci bëri?
Bëre, waaw, bëre damaa nekkoon ak sama benn mag bu ñu naan Ibou Cissé. Ibou Cissé ba leen sigi. Waaw, kooku suma grand la, ñoo jaaxaarloo woon kër ay conkisil.
Conkisil borom énergie.
Waaw, ñoo bokk koñ, xam nga ñooñu ñoo yokk tax ñu dugg si làmb. Waaw, bëgg làmb, ku si mel ne ay Modou Lo, xam nga ñun ñoo doon nekk xale yi nga xam ne ñoo doon téye seen yére yi école i.
Daan nangu sarax.
Waaw, daan nangu sarax yi. Loolu moo ñu inspiré ba pare ñu bëgg ko trop nag, moo ñu si dugal daal.
Nekk ci. Depuis bas âge, depuis bi nga nekk xale bu ndaw ci nga commencé foowee bëri.
Waaw, si lañ ko commencé foowee, mais defuñu ko woon sax liggéey.
Da nga ko daan foowee ba mujj doon dëgg.
Dama ko daan foowee, par la suite su ma ñëwee damay gaañu, sama yaay naa ma tee ngaa dugg si làmb ji wala nga bàyyi. Dama dem nag ba sama goro ku ñu naan ma Samba ak sama mag suñu taaw kër Ousmane.
Rakk ji, fi nga mbapatee fii ci Parcelle?
Waaw, bokk na, mbapat naa fi moom. Waaw, mbapat naa fi lu bëri.
Say preuve.
Waaw, dama fay bëree kay mbapat ba bëreetuma fi, ndax su ma daan bëre day bëri coow, day bëri ay gaañante, après ñu ne ma bu fi bëree te daal. Waaw nag.
Nga nekkoon xale bu ndaw, coow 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 topp la.
Waaw, coow li topp ma lool sax, xam rek. Après si laa bàyyi bëri mbapat yi nii, di dem Adrien Senghor, di dem si village di bëri. Waaw, ndax bëgguma woon daal sama der yàqu fi, parce que su ma daan bëree day am violence daal, te bëgguma violence. Loolu moo tax ñi ma jotoon daan moom, xam nga instant samay waay lañ. Ñii sama Waaw, instant.
Woon Parcelle la woon, koñ ak koñ la woon. Unité 10, unité 7, unité 9, unité 11, genre yooyu, kii dee dëkk fii, kii dëkk fee, kii toj fii, kii toj fee, ñu boole leen.
Lu leer, lu leer, lu leer. Waaw, def naa fi ay jaloore moom. Waaw, macha Allah kay.
Non, man xam naa la booy kàccoor nga, je te connais très bien. Mais ci arène bi, sa premier combat arène, premier combat arène nga bëre kan?
Sama premier combat maa ngi bëree ko, tur bi fàtte naa ko sax.
Du Boo Jaxaw wala Boo Jaxaw deuxième bi la?
Non, Karim laa bëreel, Karim.
Karim.
Waaw.
Karim nga bëreel sa premier combat.
Waaw, sama premier combat.
Nu mu demee?
Maa ko daan.
Nga daan Karim sa premier combat.
Waaw.
Deuxième bi ñu jox la Booy Jaxaw bu benn bras.
Waaw, deuxième bi lañ ma jox Malick Niang numéro 2.
Malick Niang, Malick Niang 2, nu mu demee?
Maa ko daan.
Nga daan Malick Niang numéro 2, nga def deux combats, deux victoires.
Waaw.
Troisième combat bi nga am kan?
Troisième combat bi si laa amee spécial Booy Jaxaw.
Boobu lañ la joxee Booy Jaxaw, combat spécial au stade Iba Mar Diop.
Waaw.
Nu mu demee?
Boobu tam maa am ndam si kaw.
Nga daan Booy Jaxaw, nga affilé trois combats, trois victoires. Quatrième combat bi ñu boole la ak Baye Mandiaye.
Baye Mandiaye, waaw.
Baye Mandiaye bu Géejawaay, bu écurie Waalo.
Boy Kiri Waalo yee.
Boobu yow daanoo go, moom daanoogul. Yow nga toll ci trois combats, trois victoires, Baye Mandiaye toll ci quatre wala quatre su ma juum, quatre combats, quatre victoires. Ñu boole leen, nu mu demee?
Waaw, boobu gis nañ ñu demee, dama ñàkk, champion la. Moom mi ma daan war na maa daan. Waaw, moo ko si félicité, champion la. Waaw, boobu sama premier défaite mu metti trop nag, ku ma waxoon dinaa daanu si at yooyu du ma ko gëm, waaye jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Waaw, sant naa si Yàlla bu baax nag, waaw.
Nga nangu ko.
Nangu naa ko bu baax a baax.
Nga nangu défaite boobu.
Waaw, ndax def na ma mbër.
Ok, en défaite boobu moom moo la def mbër.
Def na ma mbër bu baax.
Défaite bi nga jëlee ci Baye Mandiaye numéro 2, moom moo la def mbër.
Moo ma def mbër parce que dama doon tëll tëll rek.
Da nga daan tëli tëli.
Voilà.
Ok.
Waaw, mais boo amee défaite si ngay xam fi ngay teg sa tànk, xam ñi la bëgg, xam ñi la bañ.
Ok.
Waaw.
Bi nga jógee ci Baye Mandiaye, nga war a relancer wu, nga defaat erreur.
Waaw, ma defaat, ma jóge si Baye Mandiaye, toogaat at bëréew ma, ñëwaat dal si Boy Dieng.
Boy Dieng bu Géejawaay.
Waaw, parce que Boy Dieng ba may bëreek moom xamuma ko. Promoteur bi daf maa forcé pour ma bëreek moom ak ménagère bi, parce que affaire de koñ la. Promoteur bi moo ngi doog a sokkeeku, ñu proposé ma Boy Dieng, mënu ma kaa résister parce que promoteur bi dama doon xool ne sama grand la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Mbaye Yékini mook As, maa leen nuyu di leen sant bu baax. Waaw, Boy Dieng moom erreur moo tax ma jël ko, ak gëj a bëre ak bañ a déglu staff. Mais bu fekkoon damaa déglu staff bi kon du ma bëre ak Boy Dieng, parce que waru ma woon bëre ak moom. Waaw, mais Du woon maa moom.
Woon combat. Yaa ko rawoon ci làmb, yaa ko ëppoon tur.
Maa ko rawoon, maa ko ëpp tur. Ay combat mënu ma ko woon sax gis, mais nag yoon boo war a jaar moom kenn mënu si dara, da nga siy jaar. Waaw, dama ñaan Yàlla.
Boobu aussi nga juum.
Waaw, boobu combat bi des 2 semaines, ma am blessure bu metti sama tànk, mënutuma entraîner, mënutuma def dara. Ku nekk naa ma delloo avance bi, mais man du ma delloo yenn avance yi, du ma ko delloo parce que boo ko delloo rek day nduru leneen. Dëgg la, sport boo mënul da ngay déposer sa domicile, mais Nu mu demee la, loolu moo tax affaire xale jàpp ma, affaire de jeunesse jàpp ma, ma bëreeg noonu, Yàlla may ko ndam. Maa ngi koy sant bu baax tamit si.
Booy, say supporter amee nga leen bor de, parce que man ci li ma dégg, say supporter dañ laa mere.
Billaahi.
Dañ laa mere.
Dañ maa mere bu baax sax.
Supporter dañ laa mere instant bi, parce que lancé bi nga nekkoon bi ngay soog a jóg, ñoom maanaam yow xam nga da nga leen tàmmal lu bon. Supporter da nga leen tàmmal bëre daan ñibbi, bëre daan ñibbi, bëre daan ñibbi, loolu nga leen tàmmal. Mais benn instant boo demee sa combat ak Baye Mandiaye boobu, duel des invaincus la woon, kenn daanoo ko ci, nga ñàkk foofu noonu sax mënoon nañ comprendre. Mais combat bi nga mujjee ñàkk nii moom moo tax gars yi mere la.
Dëgg la, mais combat bi ma mujjee ñàkk nii, man maa def lépp, man maa def lépp, parce que man tàmm ma bëri lu yàgg. Su ma ñëwee rek damay def li ma war a def, dem sama yoon. Mais combat fi nga koy nattee ak fi muy ñëwee du doon benn. Bëri nañ 26 minutes, fi may defee action sama tànk tarxiis. Mais loolu lépp làmb la nag, ñun moom dañuy nangu lu Yàlla dogal rek. Xale la, moom xale la, daan na ma, dama koy ñaanal mu jikko. Man tam su ma amaatee làmb, Yàlla may ma ndam.
Loolu la kese, foofu nga ko teg.
Foofu rek laa ko teg. Liggéey bi ma nekk nii, gëm naa ne su ma ko continuer nekk si, Yàlla dina ma may li ma bëgg, te maa ngi si. Maa ngi ànd ak samay coach, ñoom may taxaw, ñoom may teg lu metti. Waaw, Yàlla baax na, su ma ñëwaatee ñi ma mere woon ñëpp, incha Allah dinañ kontaanaat si man.
Ñi la mere woon ñëpp danañ kontaan.
Waaw, parce que instant bi metti na trop, ñi may gis néew na. Làmb Làmb toll na ma foo xamante ne doy na waar.
Gars yi dañuy rocceeku.
Dama doon gis ku nekk, dama doon dund lu nekk, xam nga mënatumaa wax sax parce que.
Fu mais c'est la vie, carrière la.
Waaw, samay mbokk rek, mun naa ne samay mbokk ak samay quelques nit ñoo taxaw, xam nga ñoo may taxaw nii nii.
Ñoo taxaw assumé.
Ñoom ñoo taxaw, ñoo xamante ne bu dara du dara dañuy taxaw, mais.
War na ne toppee wuñ la victoire, defet taxul ñu bàyyi la.
Mais Yàlla baax na, yoon bu jeexul ak waa su jeex, Yàlla baax na maay.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, suuf leel tuuti. Coach, maa lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, frère.
Ci loo ne?
Waaye sant Yàlla wér, alhamdulilah.
Yow yaay coach Julie?
Waaw, maa ngi coach Julie.
Gaan yow ku soxor nga.
Non, xam nga rek, non dañ.
Nga yàq sa der, ñëpp xam ko, da ngay jàpp booy di leen teg lu métti.
Non, ajul lool, ajul lool. Non, xam nga rek, non, c'est juste que rek dañu nekk ci liggéey quoi. Te xam nga entraînement boo ci nekkee, xam nga, surtout nga nekk ci domaine boo xamante ne athlète nga, xam nga, di yëngu ci kii bi, te sa liggéey la quoi en fait. Waaw, bul tricher quoi. Te comme Yàlla suñu borom def na, dafa ñëw, xam nga, doyloo ma, ne ma carrément sa liggéey doy na ma. Te it wax dëgg Yàlla am naa ci moom yaakaar bu baax a baax.
Am nga ci moom yaakaar.
Am naa ci moom yaakaar bu baax, te it gis naa ne carrément ku ko jàppale day dem quoi.
Ku ko jàppale mu dem.
Mu dem vraiment, ku ñeme entraînement la, ku gëm li muy def la. Des fois sax moom moo may woo ne ma: "Coach, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi nii sama gaal di préparé." Mu ne ma: "Non, instant bi maa ngi salle." Xam nga loolu nit ku bëgg rek moo ko man. Léegi man maa ko doon jiitu salle bi, léegi moom moo may jiitu salle bi.
Man mii ba ñuy déggante, foo toll, foo toll, ma ne ko maa ngi quitté, daf ma ne maa ngi dem salle, boo ñëwee fekk ma.
Non, vraiment borom jom la, borom jom la, borom jom.
Ñeme entraînement.
Non, ku ñeme entraînement, parce que premier jour am bi njëkkee ñëw ci laa ko testé, xool, xam ne carrément kii der la quoi.
Premier jour.
Waaye premier jour, tey it gëm naa ne ku ko jàppale dana dem.
Gëm nga ni ku ko jàppale dina dem.
Bu baax a baax, te am naa ci yaakaar ne incha Allah mën na am lu bare bare.
Entraînement, musculation, lan lay def ci mbër?
Waaw, musculation nag li muy def ci mbër bari na.
Comme lan ak?
Waaw, li muy def ci mbër bari na, parce que benn, premièrement, musculation d'abord, boo ñëwee, premièrement li ñu lay njëkk a jàngal mooy dañ lay fexee yar, éduquer ci musculation ba pare, comprendre nga, après soogay dem ak yow ci wàllum liggéey bi quoi en fait. Parce que musculation dafa baax ci mbër. Parce que damay gis gars yu bëree bëri naan, xam nga, duñ def musculation, duñ dem géej, géej la ñuy dem, genre yooyu noonu. Te alors que musculation moo la mën a may force bi nga soxla, comprendre nga, force bi nga soxla, musculation moo la ko mën a may. En même temps yaram bi nga soxla, développement bi nga soxla, da la ci jàppale bu baax a baax a baax. Surtout ñoom seen combat yi nga xam ne des fois day durer, musculation am na lépp, xam nga, même ci biir musculation rek, xam, comprendre nga, mën nga ci def ak moom endurance, liggéeyal ko xol, xam nga, endurance musculaire, genre yooyu noonu quoi, comprendre nga. Te it vraiment wax dëgg Yàlla jàmbaar, te it gëm naa ne combat bi moom incha Allah dana ci génn.
Gëm nga ne combat bi mu jëm dana ci génn?
Da ciy génn incha Allah. Waaw, gëm naa da ciy génn, parce que liggéey bi moom ñeme na ko trop vraiment, macha Allah.
Mbër, booy da ngaa jël combat ni?
Waaw, jox nañ ma combat.
Moom am na lu may dégg ci dëkk bi loo xam ne wax dëgg Yàlla gëwuma ko, wax dëgg Yàlla, parce que man moom am na benn mbër boo xam ne moom day freiné waate, benn mbër bu garaaw. Taxaw nañu un jour, mu ne ma: "Grand bi," ma ne ko naam, mu ne ma: "Booy yi gën a tàng ci lamb ji nañ ma leen jox." Mu ne booy yi gën a tàng ci lamb ji nañ ku jaar ci yoonam mu freiné la, freiné na booy, freiné waat keneen. Man ku tur kooku laay dégg. Yow da ngaa jël combat ni?
Jël naa combat, waaw.
Yow ak kan?
Ahmed Lagrose lañ ma wax.
Ahmed Lagrose?
Waaw.
Ahmed Lagrose.
Ahmed Lagrose, waaw.
Ahmed Lagrose mi ma xam frein, Ahmed Lagrose mi freiné waat.
Waaw, man maa koy freiné incha Allah.
Ahmed Lagrose mi freiné Petit Lo.
Waaw, ki mu freiné sama rakk la.
Ahmed Lagrose mi freiné ba Liss Ndiago.
Ñi mu freiné ñëpp samay booy lañ.
Booy, waxoo fi dara, booy, waxoo fi dara.
Ci doom Parcelle, doom Parcelle, defal attention bu baax. Ahmed Lac Rose da c'est un gars dafa dangereux. Booy boobu noonu danger la def, dafa dangereux. Li mu boole moo bari, am fit, mën a bëre, mën a tas yaakaar, mën a këpp yalwaan. Nga dem jël avance am pour la.
Ahmed Lac Rose ñu mu feree ne bu ñu àndoon si ànd si àll, mooy ki nga lim noonu, Ahmed Lo ak Liss Ndiago, bu ñu àndoon si àll dee ñëw, ñooñu samay booy lañ. Dama leen naan taxaw leen ngeen xaar ma deewoo ko, parce que samay booy lañ. Ahmed Lac Rose ki mu daan sama rakk la. Waaw, te dinaa ko woon ne sama rakk la daan.
Ah ok, ah yow yaa jël revanche.
Waaw.
Yaa ñëw pour fayu.
Xooluma lool sax, xooluma lool sax.
Daan sama rakk la daan.
Waaw, sama rakk la daan parce que daf ñu amel bor. Amel Da koy fay ba mu neex.
Ca bor bi. Damay ragal bor bi gën a diis. Damay ragal bor bi gën a diis booy.
Bu soobee Yàlla, li fay am maa koy def.
Jour combat bi la fay am yaa koy def.
May baax mu neex, may bëgg supporter yi, maa koy duma, maa koy daan, incha Allah.
Yaay bàkk mu neex, yaay bëre, yaay daan.
Incha Allah.
Jour J, jour combat bi.
Lépp lu fa war maa koy def.
Xam nga Ahmed Lac Rose?
Xam naa ko bu baax, du benn benn booy la rek comme.
Delloo avance. Dama lay conseil, non, man sama boy nga xam, man sama rak nga, man sama cool boy nga, on est ensemble. Mais man dama booy Bawol Bawol boobu ci boppam moom laa wóoluwul. Li ma lay conseil instant bi mooy nga xaw ma mën nga ne damaa feebar, genre yooyu noonu, delloo avance bi.
Man la doomu séeréer bi, man la séeréer saafen bi nekk si làmb ji.
Diggante séeréer bi ak séeréer bi, yoonu pël bi nekku ci.
Voilà, man la Man la séeréer saafen bi, man la doomu dëkk bi.
séeréer la.
Waa Parcelles dañ ma yaakaar.
Doo delloo avance bi.
Amul avance bu may delloo si làmb ji.
Amul sa morom booy delloo avance.
Amul sama mbindeef buy taxaw si kaw suuf ma lay delloo avance, amul, amul.
Booy nag, booy réew nga de. Booy sa rewande gi wàññi ko booy. Xaw ma fit bu ëpp la, xaw ma réewande la booy. Nee naa la.
Loolu sax làmb ji cin buy bax la rek, amul ruq bi sedd.
Kay sa baat ca kaw.
Waaw, ku bëgg lu yomb da ngay dem xooli beneen liggéey. Làmb Làmb ji amul lu yomb.
Waaw, ku bëgg lu yomb uti leneen.
Man du ma, man ba ma dalee bëri ba léegi samay morom rek lañ may jox.
Non, xale nga waaye waxi mag nga fi wax.
Voilà.
Aussi yow li la sonal mooy combat choc yi nga jël, parce que déjà booy seet booy jaxaw ba mu jógee ci yow ba léegi daan waatul de.
Booy bëri nangu jël sama avance pour lan? Sama combat, samay supporter dañuy laaj man damay gëj a bëre, te du si man. Ñoom ñi nga xam ne ñoo war a bëre ak man ñooy bañ a bëre ak man, parce que boo waxee ñu ne la doom paasal li, doom paasal li. Maa ngi nii, xale bu ndaw laa, nañ ñëw bëre ak man yàgg.
Say potentiel d'adversaire ñoom ñoo lay fent.
Ñoom ñoo may fent parce que xam nañ ma, dañuy daje si àll bi, dañuy daje si yeneen tournoi yi.
Li mbëkkante ci tournoi.
Dañuy mbëkkante te ñoom xam nañ ne man Xanaa Yàlla ànd ak yow dëgg sooy bëre ak man nga daan ma, waaye bu Yàlla àndut ak yow moom, bu neutre rek doo fot, doo puus, doo paas.
Say mbir yombul. Lu la xañ sa diggante ak Baye Mandiaye? Lu la xañ?
Su ma diggante ak Baye Mandiaye.
Yaa ngi dégg bu baax li ma la wax léegi. Booy jaxaw bi nga ko daanee ba léegi daanuwul, mu ngi ci lancé. Pour te dire que ne kooku nga daan ndaanaan la. Ki la daan, ki la njëkk a daan muy Baye Mandiaye, bi mu la daanee ba léegi daanuwul, mësul daanu. Yaa ngi may dégg? Pour te dire yow da nga yàgg jël ay risques, mais booy Bawol Bawol bi nee naa la man wóoluwuma ko, nee naa la dellu avance bi nga ne ma ji.
Rakk
Rakk ji, kon daal benn instant le combat a été confirmé, mais ñan ngay woo ci combat bi? Ñan ngay woo ci combat bi pour ñu ñëw jàpp ci, soutenir la ci combat bi, côté mobilisation nañ ci jàpp, côté ticket yi, côté regroupement et tout et tout, ñan ngay woo?
Waaw, maa ngi woo sama staff, sama ñi may jàppale. Waaw, di leen woo, di woo waa Parcelles yëpp. Parcelles aw ma fi sans interdit, sans frontière laa fi am. Waaw, maa ngi woo waa Parcelles yëpp di leen wax seen doom, seen rak, seen xarit am na combat, ngeen ñëw jàppale ko baax, soutenir ko. Mobilisation bi dama soxla mobilisation, parce que boo yi di yóbbu mbooloo yëpp waruñu ma mbooloo, parce que man aw ma kenn xaar ma Yàlla. Damay ñaan gars yi su ma amee combat ñu ñëw jàppale ma, mobiliser ma, dem def différence, jàpp daan ñibbisi.
Mu daan ñibbi.
Waaw, di Waaw, noonu laa ko bëggee te noonu laa koy defee incha Allah.
woo ko daan defee.
Di woo sama waa dëkk.
Dëkk fan la?
Man maa ngi dëkk Jas. Lu ko dalee Kur Saafeen bi yëpp maa ngi leen di woo. Képp kuy séeréer Saafeen rek maa ngi lay woo, di la naan ngeen jàppale seen doom, ngeen ñaanal ko. Di woo suñu waa kër bu baax a baax, sama yaay ak sama papa, aw ma seen fay.
Maire mi ngi fi.
Maire yi mu ngi fi, waaw.
Andi woon photo yi moom laa fa daan fekk.
Waaw, moo ngi fi, waaw, jàmbaar bi moo ngi fa. Waaw, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér mook sama papa. Di ko ñaanal képp rek kuy, waaw, kuy yaay ak kuy papa, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Di ko ñaanal sama waa koñ yëpp. Waaw, di wax sama mag yeeg sama rakk yëpp ñu ñëw jàpp si, xam ne seen doom, seen rakk am na combat.
Combat bi amagul date.
Le 13 mars lañ ma wax si combat.
13 mars.
Waaw, si combat Modou Ama bi.
Loolu li ci des matul un mois.
Matul un mois, waaw.
Mas nga bëre mbooy mbooy, attention, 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 ci combat Modou Lo nga war a bëre. Mës nga bëre ci combat Modou Lo, diggante Modou Lo ak Lac de Guiers numéro 2.
Bëre woon nga ci fan la woon, au stade Amitié Léopold Sédar, nga bëre daan jël bu rëy. Yaakaar la woon.
Maag Malick Niang.
Yaak Malick Niang la woon.
Waaw. Fi ko Yàlla
Bëre daan daw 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 njaar ci yàlli Modou Lo.
Waaw, fi ko Yàlla jaarale woon rek, maa ngi ñaanal Yàlla jaaralaat ko.
Boobu da nga am ndam, Modou Lo am ndam.
Waaw, maa ngi ñaanal nag Yàlla mayaat ma ndam, mayaat Modou ndam. Képp ku yeewoo Parcelles, boo amee combat, Yàlla may la ndam.
Demee waat na mu fa demee woon.
Bu demee waat na mu fa demee.
Mais booy bi yoon fël bi ngeen dajal de. Balde ngeen dajal bi yoon, Ama Baldé moom ngeen dajal.
Da nga fàtte doomu dëkk bi xanaa.
Non, xam naa doomu dëkk bi, mais damaa xam Balde, damaa xam Ama Baldé. Il n'a peur de rien, ragalul dara.
Waaw, loolu yow Ama nga xam, ñun Modou lañ xam.
Damaa xam Modou, xam Ama, mais booy Modou c'est le roi des arènes. Kooku mooy daj, mooy daj dëpp gi. Mais dama xam booy Pikine bi ku taxaw ku def 10 ans sans défaite. Attention.
10 ans sans défaite yooyu ak ñi ngay bëreel rek.
Ay mbër yu métti la fi bëre.
Ñooñ duñu Modou, Modou du ñoom.
Ñi mu bëreel duñu Modou, Modou du ñoom.
Waaw. Combat boobu li ma siy wax bëriwul. Borom joj bi mun naa jooy dëjëm. Waaw, dama koy ñaanal ndam, xam na li ko war.
Modou xam na li ko war.
Xam na li ko war, xam na li koy xaar. Loolu ñun duñ si sax tiit, amuñu lu ñuy xalaat si combat boobu di ko bàyyi xel, parce que ñun suñu mbër xam nañ moom mooy kan. Waaw, dañ koy ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm ba làmb ja, boobaa lépp dina leer incha Allah.
Yow sa wàllu bopp, yow instant bi ñaar séance ngay entraîné par jour?
Man instant bi nii deux séances laay entraînement rek. Waaw.
Yooyu dëgër.
Waaw, dooyu mën ñett nag. Ñu dëgër.
Matinal bi?
Damay matinalu, mun naa ne trois séances sax, parce que damay matinalu contact, damay dem contact, ngoon damay ñëwaat fii nii. Des fois
nga ñëwaat fii musculation. Kon trois séances ngay def.
Waaw, des fois ma bañ a entraînement suba si, ñëw fi ngoon si. Waaw, ça dépend daal. Lépp koy dox sama coach su wax rek. Man daal damaa ñëw joxe sama bopp.
Coach Djily moom mooy dirigé.
Waaw, bu dee fii joxe naa sama bopp, écurie ba tamit damaa joxe sama bopp. Man lu ñu ma defloo rek loolu laay def.
Coach, tey lan ngay tàggatoo taw tey? Parce que yow du ñàkk beneen yoon ma bàyyi booy yi, man ma ñëw seet si la yow sa wàllu bopp, parce que li ñu war a yaatal dafa bari ci entraînement. Mais lan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant waa salle bi, xam nga, di la sant yow. Vraiment lii tamit yombul quoi, vraiment. Waaw, di la sant bu baax a baax, di ñaan site bi Yàlla na suñu borom def mu nekk ay site site. Waaw, suñu borom dimbaleen ba mu dem ba nekk ay télé yu mag a mag, ay télé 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 ci barke Alxuraan. Loolu suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Waaw, di wax ne waaw, waa Parcelle ñëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàppale seen doom, doomu Parcelle. Vraiment champion la, xale la, mi ngi ci yoon, ku bëgg li muy def la. Vraiment ñu koy ñaanal combat bi mu jëm, incha Allah suñu borom may ko ci ndam. Te it gëm naa ne da ciy am ndam bu baax a baax a baax. Waaw, te it wax dëgg Yàlla xale la, te it mi ngi liggéey quoi, vraiment. Waaw, di ko ñaanal nag bu baax a baax a baax. Li ma koy wax toujours rek, entraînement moom c'est bien quoi, baax na trop, mais récupération bi, alimentation moo ci ëpp solo. Parce que loolu koy wax toujours, saa bu entraîné par dama koy wax ne ko vite fait mu dem ñibbi, mën a dallu, récupérer. Comme moom day def trois séances par jour, dafay xaw a métti quoi, comprendre nga? Li muy lakk ci énergie day bari, il fallait que muy récupérer, xam nga, alimentation bu baax moo koy mën a dimbale pour que mën a am li mu bëgg quoi. Toujours dama ciy insister bu baax a baax. Tey vraiment nit ku neex a waxal la, circuit yi ñu koy teg ci lay dox. Vraiment gàcce ngalaama da uma leen lu ma koy wax. Li ma war la moom incha Allah dinaa ko def, te gëm naa ne incha Allah dinañ toogaat incha Allah, ma wax maanaam lii ma la wax nii dinañ toogaat incha Allah ñu waxtaanaat ci.
Jàmm ci yow coach Djily, jaajëf man, jaajëf rakk ji. Émission waajal combat, ngay waajal sa diggante ak Ahmed Lac Rose. Tey ma ñëwoon jël si la salle musculation, nga liggéey lu métti. Xam naa dañuy waajalal, du ñàkk nga def open press, je ne sais pas, du ñàkk peut-être ñu kale émission jour du combat, du ñàkk après combat. Mais tey li ma indi woon ci question tey fii laa koy yemale. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy maa ngi gërëm waa salle bi encore une fois, waa Fitness Park, maa leen di gërëm bu baax, parce que dama fee ñëw ñu jàppee ma comme seen doom, jàppee ma comme seen raq. Ñëpp samay xarit lañ fi nii, ñëpp ay grand yu baax ñoo fi nekk, ay ñu jigéen ñu baax ñoo fi nekk. Waaw, sama fief la fii, sama dëkk la fii, nu mu munu ma def lu dul fexe mu jëm si kanam, te incha Allahu rabbi dina jëm si kanam, parce que coach bi fi nekk bëgg na nit, xam na lu muy entraîné, te loolu lañ soxla si salle. Salle moom accueil bi bu baaxee rek ñëpp mun nañ fi ñu entraîné. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen wax naan waaw nii nii la daal affaire yi nii la. Di gërëm waa unité bi bu baax a baax, waa Parcelles aw ma seen fay. Ñu may jàppale nag dafa bëri, du ma lim, su ma limee rek ñu bëri dinañ ma mere, mais képp kuy jàppale doomu Parcelles rek, doomu Parcelles mu ngi lay gërëm, di la sant, di la wax naa gis na ñaani, gis na taxaw bi. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, ñëpp ñu may ñu sonn si man di ma jàppale, Yàlla na leen Yàlla fay. Man daal lu ma mun mooy góorgóorlu ba coono bi ñuy daj si man ak lépp lu ñuy daj si man ma fay leen ko. Maa ngi gërëm suma yaay, di gërëm suma pap bu baax a baax, di la gërëm yow tamit, di la ñaanal nga am sa télé bopp.
Fi ñoom El Hadj Ndiaye yegg, fi ñoom Youssou Ndour yegg, fi ñoom Bougane yegg, maa ngi lay ñaanal nga yegg fu ko raw, parce que lamb ji ñëpp say xarit lañ. Amul benn mbër bu amal xaar ma Yàlla. Man su ma doon bëre kaw bokkal kër sax, dama laa wóolu, jox la confiance, ndax sama grand nga. Kon maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm. Suñu écurie di ñaanal ñëpp ñu fa am combat, Yàlla may leen ndam. Di félicité Tafa mbër mi daan Liss Ndiago barki démb. Maa ngi gërëm ñëpp ñi may àndal ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Su ma limee rek damay juum, mais maa ngi gërëm ñëpp, samay goro ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Jàmm ci yow sama gars yi, waaw.
Di wax ne gars yi na ñëw jàpp si, parce que salle bi salle bu bees la, seen fitness park. Waaw, képp ko bëgg résultat, waaw, résultat incha Allah par force la.
Ku fi ñëw di nga gis résultat.
Ku fi ñëw moom bëgg résultat, incha Allah, boo nangoo dox ci circuit yi ñu lay teg, résultat moom par force la, incha Allah. Waaw, di ñaan la borom salle bi nag bu baax a baax, Papis, xale la vraiment jeune, xam nga, ñëw ubbi salle bi rien que rek pour bëgg jeunes yi nekk Parcelles mën si jariñu. Vraiment ñu jàpp si bu baax a baax, jàppale ko, te xam ne xale la, te it vraiment nit ku bëgg li muy def la, te it vraiment jàmbaar la quoi. Di fa nuyu coach yi fi nekk, ñoom coach Momo, coach Fallou, coach Ndiawar, gars yi nekk ci kaw ñëpp. Waaw, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di wax ne nag képp ku bëgg forme bu garaaw rek, ñëw seen fitness park. Xam naa yow du ñàkk sax dama lay invité benn jour ñëw ñu ànd ay séance.
Jàmm ci yow, jàmm ci yow, jaajëf sama gars yi. L'émission tire à sa fin. Tey ñoo ngi woon seen fitness park, ñëwoon seet si seen émission waajal combat. Kan la ñëwoon seet si? Le fils de Parcelles, doomu Parcelles, mi ngi nii, pensionnaire de l'équipe Rock Énergie. Comme c'est l'habitude de le dire, sama gars yi, xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Mi ngi nii, waratul sumeeku taxaw ci géew, ñu ne kii kàlla, mais ba su sumeekoo taxaw ci géew, sama gars yi, ne leen doomu Parcelles mi ngi ne la, mi ngi waajal un combat crucial, un combat capital face à qui? Ahmed Lac Rose. Ci cadre boobu ci lañ déplacé woon tey ñëw seet si ko. Ma leen di joxaat daje ba beneen yoon. Ziar ziaraat, yaa nga def sama gars yi.